Yow mi sëgg ci di xool lu araam guddeeg bëccëg ci sa portable bii, nga ne mënoo koo bàyyi, loolu nga wax de, mënoo koo bàyyi, loolu nga wax. Ndax ragaloo sa bët yii ci boppam nga xam ne ci ngay xoole lu araam lii, ñu xëy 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 rek mu ne patuus gisatu? Ndax du jamono bi ngay xool lii, booy noppi rek, booy noppi rek, saa borom def ko noonu, nga xam ne li ngay mujj a xool ci àddina du alxuraan, li ngay mujj a xool ci àddina du asamaan si nga sigoon di ko yéem, waaye maanaam yaa ngi doon xool yu araam yu bon ba nga ca noppee Yàlla far mere la, daa di lay far nattoo nga far gumba. Kenn xamul nag, waaye yow xam nga ne li nga mujj a xool moom lu araam la. Diglu yi ngay diglu musique, yow mii laa wax, ndax yaa ngi wóolu Yàlla nga ne roseet casque yi rek daal di tëx, ndax li ngay mujj a dégg ci àddina lu mu doon ay musique. Yow mii di njaaloo te ne mënu ma koo bàyyi, ndax ne nga da ngaa dëkk jigéen ji ci benn appartement, yaa ko wax. Nee nga yow léeg-léeg nga bàyyi ko sax ab diggante, waaye day mel ne su ma ko gisaatee par la force danaa séq ak moom, loolu nga wax. Léegi yaa ngi ci kaw ndaw si, jamono jii may wax yaa ngi ci kawam. Waaw, bu fekkee ne foofa nga nekk ca kawam fa la la faatu fekk nag, nga xam dañ lay teqaleeg moom yóbbu ci armeel ya. Ndax jàngoo falamma aasafuuna, bañ ma merloo man Yàlla la ci topp, intaqamna minhum, damaa daal di fay. Lu tax? Inna minal mujrimina muntaqimuuna. Maanaam mooy Yàlla mu wuurut, dafa wuurut, dafa jegewut a wuur. Jamono bi nga nekkee ci loo xam ne maanaa du lu neex Yàlla, jamono boobu laa wax, man ngaa ñàkk ay bët yoo doon xoole lu araam la, wala nga ñàkk ay ak dégg, mbala sax nga paralysé benn yoon, mënu doon dem fenn. Jamono bi nga toogee ci ak koor, ñëpp woor, nga naan di ñaawal maanaam l'islam, nee nga daal mufti am mufti nga, léeg-léeg nga ne sax koor yàqu na. Sha'airul islam, nit ñi woor di jaamu Yàlla, ngay fooyee ponk l'islam yooyu. Ndax yow est-ce que wóolu nga Yàlla jékki-jékki rek tii la, dootoo mën dara far benn yoon, même soo ko bëggee doo ko mënaat. Wax ma nga daan wax sax ba nit ñi ree, ndax yow am nga lu la wóor ne Yàlla du téye sa kàddu gi ba dootoo mën a wax? Xëy ga nga daan xëy, oto ñëw taxaw nga dugg, du wuti woo ca jàkka ja, demoo ca fa ñuy tafsiire, da ngaa ñëw pour ñaawalaate. Ndax am nga lu la wóor ci ne maanaam li ci la la Yàlla bàyyi ngay continuer, wala da ngaa demee diine ji kenn sàmm ko? Ah kay, am na koy sàmm de. Yow mii nekk ci podium bi, mbooloo mu dul jeex nekk ci suuf, ngay tëbaka dal, say musiciens nekk fële, ñay tëgg nekk fële, ñay guitare nekk fële, yow nga yor sa kàddu gi nga xam ne maanaam ñaari tuñ lañ la jox ak aw làmmiñ, tuddoo ci Yàlla, bakkoo ci Yàlla, xanaa di ca def loo xam ne nit ñaa nga cee kay fa ko. Ndax yow am nga lu la wóor ci ne bala ngaa génn àddina nii la la Yàlla bàyyi da ngay continuer dem? Yow mii nga xam ne da ngay futteeku ngem bu laa wax de, na la sa ndey juree woon, lu mat ay 2 million wala 3 million wër la, ñëpp ay góor ak jigéen, ñëpp di xool sa awra, say lupp nekk ca mbedd ma, ca biti, ndax da nga faatuwaale wala yaas billaay ngëm sax. Te genn bëccëg goo def loo xam ne mooy Yàlla la, lu ne mën a caa juddoo, lu ne mën a caa juddoo. Ndax doo tuub? Ndax doo dellu ci Yàlla mi la bind? Ndax doo xam ne lii ay caaxaan la? Afa xasibtum annama xalaqnaakum abatha, ndax da ngeen a foog ne dama leen ci caaxaan rek, wa annakum ilayna la turjauna. Man naa am nga am ndimbalul Yàlla de, nga jekk ba yàgg nga dégg ak kàddu goo xam da lay jàjji, nga taxaw ne ah, dëgg-dëgg kii de li wax lu mat a seetaat la, nga nafaaraat sa bopp, delluwaat ci Yàlla balaa faatoo ñëw. Yaa ayuha alladina utul kitaaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima maakum min qabli an natmisa wujuha fa naruddaha ala adbariha aw nal'anahum, wala nu rëbb leen, soree leen, soreele leen ak sunu yërmande. Nan ko defe woon ashaaba sabti, kama la'anna ashaaba sabti. Te yéen, wa laqad alimtum alladina atadaw minkum Fi sabut xam ngeen xel la ma jëflante woon ak ña nga xam ne dañoo mas a jalgate ci bisub gaaw. Wa kaana amrullahi maf'ula, wa kaana amrullahi maf'ula. Loolu dee gën a gaaw moom. Mbirum Yàlla maf'ul lay doon, maanaam lu ñuy def lay doon mu jeex. Ndax mbiram lu mu doon, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu, innama qawluna li shay'in ida aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Wa kaana amrullahi maf'ula. Loolu de gaaw na moom. Amrullahi, amrullahi, wa kaana amrullahi maf'ula. Yàlla day Alxuraan ji léeg-léeg mu jëfandikoo ci baat boo xam ne si baat bi lu bëree dugg ci biir. Amrullahi moom lu yaatu la, lu yaatoo yaatu. Ndax xam nga ñaar rek am: amroog xalqu, alaa lahul xalqu wal amru. Amrullahi moom waa ji gumbaak, waa ji tëxëg, waa ji xëy maanaam sem paralysé ak yëpp amrullahi la. Tool yu xëy yàqoog. Hatta ida axadat al ardu zuxrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadirun alayha ataha amruna. Xoolal fa lamma jaa amruna najayna huda. Xoolal fa lamma jaa amruna najayna saliha. Gis nga amruna rek lay wax. Kon mu ne fatarabasu hatta yatiya Allahu bi amri. Amru day kenn xamul lu mu doon. Te lu bari nga laxasu ci biir, te lépp xam-xama ko lal nag ak xikma. Inna Allaha, Yàlla, laa yaxfiru, du jéggale, an yushraka bihi, ñu koy bokkaale. Sunu borom de gafaar la. Wa inni la gafaaru liman taaba wa amana wa amila saliha. Sunu borom de gaafir la, ndax nee na gaafiru dambi wa qaabilu tawbi. Sunu borom de gafuur la, nee na inna Allaha gafuru rahim. Waaye ànd ak li muy doon gafaar lépp, ànd ak li muy doon gafuur lépp, ànd ak li muy doon gaafir lépp, nee na laa yaxfiru, du jéggale, du jéggale an yushraka bihi, ñu koy bokkaale, ñu koy boole kenn ci rububiyaam, mooy ci bind gi bind, ci moom gi moom, ci doxal gi muy doxal, loolu mooy rububiya. Ci uluhiyaam mooy li muy def loo jaam ñi mu tudd ak jaamu Yàlla, ñu ko koy defal di ca boole kenn. Xam nga man ak yow ak Cheikh Diop, bu ñu bokkoon 300 ñu ànd ci di liggéey, bu ñu amee tono, tono ji nekk 3000, bu ñu koy séddoo, xam na ñoo ko bokk. Boo amee ab junni, yow nga amub junni, man mu amub junni, kenn ko ne sa xel, sa xol dana sedd xanaa, ndax kenn tuuñ ci sa morom. Bu dee Yàlla nag da dul jël moom, da dul jël. Day far génn moom, lépp luñ ko boole mu génn. Te loolu mooy li war a am, ndax moom daa bind, ndax moom daa moom. Bismillah. Kenn du ko bokkaale, muy jéggale bokkaale ga. Moo xam da nga koy bokkaale ku malaaka di Jibril. Dégg ñu wax Jibril ak ni mu baree dooleeg ni mu baree kàttan ak li ko Yàlla sa borom jox ci ay man-man ak nga ne ah kon de moom Yàlla nangam. Mbaa nga bëgg koo boolee ku yonent ak yonente ba nag lu ko Yàlla masa defal lu mu rëy rëy, moo xam da doon dekkil ku dee ne Isa, mbaa muy raay koo xam ne daa wéradi woon muy wérëg, kum ci man di doon, soo ko bokkaalee ak Yàlla sun borom du la baal, du la jégal. Yow mii nga xam ne yaay doomu aadama, yaa gën a bañ bokkaale ñëpp. Barki démb lañ la may soxna, jamono jii yaa ngi ci jataayu tafsir bi, am ku la woo téléphone ne la soxna soosu ñu la mayoon day, jamono jii am na góor gum bokkal lal ba, am na góor gum bokkal lal ba. Maanaa bokk gi mu bokk ak góor googa, moo xam góor gu mën a bokk gam bokk mu lal ba rek, loolu dalaa naqari. Waxuma laa nag mu ne la góor gaa ngi koy lan, ma ngi koy teg loxo. Yow li tax maanaam mbir mi naqari la lan la? Mooy da ngaa Aadama day doomam ji ndeysaan yóbbe na ko lu rëy rëy. Nattale leen rek bis bi Aadama déggee nañ doomam ji rey na doom ji, bis boobu li muy yanu. Moo tax ñu bëree bëri ci noonu bu ñu gisee seen ñaari doom di xuloo dañuy ne su ngeen fi naree xuloo nag moom ma jiitu ji leen. Dégg def loolu, sa ñaari doom di xuloo loolu dara, loolu tabii la. Ñaari doom ñi ngi fi reyante, yow kay jéem leen a delloo si Yàlla. Waaye jigéen ñooy far di wax yu mel noonu.
Man kay bu fekkee ne maanaam ni ngeen bokkee ndey ak baay bëgg fee indi lii, man sax dana ma jar ma dem jiitu ji leen. Boo jiitu jee du baax de. Kuy wax da ngay wax waxi nit. Delloo si leen ci seen mbokk, yéen a bokk nekk ci saa biir bi, yéen laa nampalandoo. Nga xam lu ñeewante ba kenn ki yërëm morom ci def, ndax loolu day faral di am ci ak njaboot léeg-léeg. Loolu dal ci sa njaboot rek, na nga ko bàyyi xel ña nga xam ne ñoo la jiitu woon. Léeg-léeg nga yar nit, yar ko, yar ko ba mu ndeysaan nekk muskallaf, mu xëy rek war la, mel na xamut dara ci diine. Rawatina ñi nga xam ne ñuy faral di yóbbu seen doom yi ay Europe ak yu mel noonu, loolu ñooñu la gën a mën a dal sax. Léeg-léeg man nit woo ma ci naa ma sama doom ji sëñ bi maanaa doon naa jéem li ma mën lépp di ko jàngale nanga, waaye daa xëy rek maanaa mel ne bëggatuma sax tudd. Loolu nattu bu rëy la. Sa doom ji nga jur, bu doon oto dañ naan bii oto diw la woon, kër gi kërug diw la woon, waaye doom ji doomi diw la woon. Déedéet, sa doom lay doon. Te doom bu dëngee daa métti. Nattale rek ab sàcc bu romb ay téeméer topp ko, sa joob, sa joob, sa joob, te muy doomi diw. Bañ romb diw moom nga xam ne mooy bàyyi sàcc bi, ñu romb yaayi sàcc bi, mu gis ñu tii ñu dàq doomam. Loolu xol li muy yëg, loolu métti na trop. Loolu moo tax Yàlla sa borom yebal Xadir mu ne ko rayal ma xale bii, fa qatalahu, ndax daa naroona doon koo xam ne bu demee ba doon mag indil ndeyam ak baayam ay jafe-jafe. Yàlla ñu teel koo rey. Yàlla nañu Yàlla may njaboot gu baax. Yàlla nañu Yàlla may njaboot gu baax. Yàlla nañu Yàlla may mag lu mat di ñaan a ngi noonu sëriñ bi. Wa aslih li fi dhurriyati inni tubtu ilayka wa inni min al muslimin.